Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaana Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala ci buntu koor. Gannaaw bañ taxawee ci masala mi, muy wéy di wax: wala yajuuzu siyaamu yawmi alfitri wala yawmi naxr. Masala mi di li aju ci lan mooy àtte di woor bisu kori ak bis bii di bisu tabaski. Mu ne wala yajuuzu, du dagan, siyaamu yawmi alfitri, di woor bisu kori, maanaam bu nit ñi wooree weeru koor ba sentu weer wi, weeru korite daldi feeñ, bis booba di bisu korite, bis la bu araama woor, deesu ko woor. Wala yawmi naxri, wala bisu tabaski. Bisu tabaski di fukkeeli fan ci weeru tabaski, di bis bi nga xam ne ci la nit ñi di tabaski, kadalika dafa xaraam ci woor ko. Ñaari bis yooya la wax ne deesu ko woor. Loolu nag consensus la, maanaam boroom xam-xami lislaam yépp dëppoo nañ ci lool. Kadalika xadiisu Abi Saïd Alxudri radiyallahu taala anhu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naha an sawmi yawmayni, yawmi alfitri wa yawmi annahr. Xadis boo xam ne Albuxaari ak Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere woor ñaari bis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woor ñaari bis. Ñaari bis yooyu ñooy yan? Mu ne yawmil fitri, bisu korite, wa yawmil nahri, ak bisu tabaski. Kon loolu mooy dalilu masala mi. Kon loolu amul wuute. Tax na saa su biree ne weer wi feeñ na, muy weeru korite, du dagan ci kenn muy xëy di woor, du dagan ci kenn muy xëy di woor, même bu fekkee dafa fekkoon ne woor na 28 jours ci koor, ci weeru koor, maanaam moom dafa jàpp ne 28 la woor, kon weer du nekk 28 ci lislaam, mu daldi xëy woor muy 29e. Dañ naan ko déedéet, yow danga bàyyi benn bis ci ba weer bi di dugg, daa am bis bu la raw, waaye bis bii nga xam ne xëy na mu bir ne bii gis nañ weer wi, bis booba korite la, du dagan ci kenn mu di ko woor, dafay xaraam nga di ko woor. Nit ki bu ko wooroon da ci am bàkkaar, du ci am tiyaaba. Loola di dellu te lañu waxoon, yenn saay koor dina xaraam, yenn saay koor dina xaraam ci nit ki. Bokk na ci woor yi xaraam yi mooy nit ki woor bisub korite mbaa muy woor bisub tabaski. Mu ne wala yusaamu alyawmaani alladaani ba'da yawmi nahri illa lilmutamatti. Kadalika ñaari fan yi topp ci tabaski, maanaam buñ ne tey la tabaski muy le 10, le 11 ak le 12 ci weeru tabaski, nee na deesu ko woor. Wala yusaamu alyawmaani alladaani ba'da yawmi nahri, deesul woor ñaari fan yi topp ci tabaski illa lil mutamatti, lu dul ki nga xam ne dafa aj ajug tamattu.
Ki aj ajug tamattu alladi laa yajidu hadiyan, te amul lu mu rey, ndax aj dafa am ñetti façon. Am lu ñu tuddee ifraad, am lu ñu tuddee qiraan, am lu ñu tuddee tamattu. Ifraad mooy ki nga xam ne aj kese ko tax a jóg, buy armal danaan labbayka labbayka allahumma hajjan, yow Yàlla man day wuyu si naa la ngir aj, aj kese kese. Kooka mooy ifraad. Kooka gàtt waru ko, kooku rey gàtt ci tabaski ji, maanaam tabaski ji, waaye ci aj gi waru ko. Gàtt ga ñuy rey ci aj ci jouru tabaski, kooku du lu war, bu ko rey dara nekk ci, mais du farata. Beneen bi mooy kiy tamattu. Tamattu mooy kiy jiital umra ba noppi ci fani aj yi, day jiital umra ba noppi génn ci armal googa, daal solaat ay yéreem, bu bisu aj jotee mu yéenewaat aj. Kooku mooy tamattu, maanaam dafay dajale ñaari jaamu Yàlla yii di aj ak umra, waaye dafay tàqale seen diggante. Loolu mooy tamattu. Kadalika ki qiraan. Qiraan mooy ki leen dajale mais du tàqale seen diggante. Ki leen dajale waaye du tàqale seen diggante, da koy enchaîner. Ba tax na kii qiraan ak kii ifraat seen jëf yi benn la, seen jëf yi benn la, donte ne fa ñuy wutee bokk na ci mooy rey gi. Maanaam kii ifraat nee naa la rey waru ko, maanaam ren di ci aj gi waru ko, waaye kii qiraan ak kii tamattu ren di gàtt da leen a war ci bis bi nga xam ne ci la ñuy rendi, mu yawmu naxar, loolu tuddee ko yawmu naxar. Léegi ki nga xam ne nag amul lu mu rendi, ki nga xam ne amul lu mu rendi, kooka Borom bi tabaraka wa taala may na ko mu woor, mu woor 3 fan yoo xam ne foofa ci aj gi la koy woor, ak 7 fan yoo xam ne bu ñibbee ci waa këram. 3 ayyaam fil hajj wa sab'atin ida raja'tum. 3 fan lay woor foofa ca Makka ci aj gi, ak 7 fan, 7 jours bu ñibbee ci waa këram, muy 10 fan. Loola mooy remplacer rey gi mu waroon a rey, maanaam la mu waroon a rendi ca Makka te amu ko, te loolu ki ñu ko may rek mooy ki ko amul. Kon ndéem dafa war a woor foofa 3 fan, nee na kooka bu wooree ci li ñu tuddee ayyaamu tashriq, te mooy fan yi topp ci tabaski, moom lañu tuddee ayyaamu tashriq, muy le 11, le 12, le 13, kooko nee na mën na ko woor. Kon ba mu ne 2 fan yi topp ci tabaski deesu ko woor lu dul kii tamattu, waaye ak kii xiraan. Moom daf laa tuddal fi tamattu, waaye même kii xiraan même atta bi la. Maanaam kii xiraan kazalika bu fekkee amul lu mu rendi am na droit woor. Léegi koor googu nag moo xam da koo jiitaloon ci aj gi wala dafa bàyyi bañ tabaski ba noppi ci ayaamu tashriq mu woor ko, bu mu si def baax na. Maanaam li am solo mooy na woor 3 fan ci aj gi, 3 ayaamin fil hajj, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, wa sab'atin ida raja'tum, ak 7 fan yoo xam ne bu ñibbee la koy woor. Loola li koy tegtal kadalika ne dagan na fan yooya dagan naa woor ci ki amul hadi. Loolu lañ tuddee hadi, mooy la ngay rendi, mooy xadis bay wax ne lam yuraxas fi ayaami tashriqi an yusamna illa liman lam yajid al hadi. Xadis baa ngi ci al-Buxaari, xadis bu wér. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayewul woon kenn di woor fan yooya di ayaamu tashriq. Ayaamu tashriq nee naa la Mooy le 11 ak le 12 ak le 13 ci tabaski, ndax fan yooyu yëpp feet la, fan yi julli la. Ndax bu dee tabaski, tabaski gi yamul ci premier jour muy le 10, le 11 bi ku am lu woon lu mu rey mën na ko rey ci le 11, mbaa mu rey ko le 12 mbaa le 13, tant que jant bi sow. Fan yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayyaamu aklin wa shurb wa dikri lillahi taala, ay fani lekk la, ay fani naan la, ay fani tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay feet la, maanaam feet gi yamut ci bisu tabaski. Bon, loolu moom moo waral deesu ko woor. Kadalika deesu ko woor, kenn rek lañu may mu woor le 11 ak le 12 ak le 13, mooy kii aj te amul lu mu rendi. Waaye ki ajul nga déggee ci kon kenn mooy ko lool. Waaye nga déggee ci ne kii aj may ñu ko mu woor bisu tabaski. Bisu tabaski moom ñépp a ci yam, kuy aj ak ku ajul dafa araam ci ñépp. Waaye li ñuy wax mooy fan yi topp ci bisu tabaski. Mu ne wal yawmu rabi la yasumuhu mutatawwi'un wa yasumuhu man nadarahu aw man kaana fi siyaamin mutataabi'in qabla dhalik. Mu ñëw ci quatrième jour bi mooy le 13, ndax tabaski mooy le 10, nga teg ci le 11, le 12, le 13. Quatrième jour bi nee na kadalika kuy naafila, kuy woor wooru naafila du ko woor lu dul ku ko nidir, lu dul ku ko nidir, wala ku doon woor woor goo xam ne dafa lëkkaloo, dafa taqaloo ak li ko jiitu, loolu mooy mutataabi. Nee na kooko rek lañu may encore muy woor quatrième jour bi. Quatrième jour bi bu ajoo ci li ñu tuddee an nadr, mooy ki nidir. Nidir mooy koo xam ne dane Yàlla day bu ma defalee nangam dinaa ko wooral nangami fan, wala dinaa ko wooral benn fan, wala dinaa saraxe nangam. Loolu la ñu tuddee nidr ci lislaam. Loolu li ci cosaan mooy ne dañ koo sib, nit du ko def. Waaye bis boo ko waxee daf lay war, bis boo ko waxee daf lay war nga def ko. Léegi bu fekkee dafa nidir ne dafay woor bis bu araama woor, comme bisu tabaski mbaa bisu korite, kooku du ko woor, dafay kafaar, kafarat yamin, maanaam dafay far nidiram googa comme ni ñuy faree ki waat te deful li mu waat, comme ni ñuy faree ki waat te deful li mu waat. Kon lu xaraam, la wafaa li nadrin fi maasiyatillah. Nit ki du nidir di nidir ngir def lu xaraam, nit ki du nidir ngir def lu xaraam, loo xam ne dañ ko koo tere muy lu xaraam. Boo nidiree, boo ko nidiree ne danga koy def, dañu naan la déet, doo ko def, waaye da ngay kafaara ca sa nidir googu. Mu teg ci meneen masala, te mooy man aftara, mu ne wa man aftara fi nahaari ramadana naasiyan, ki dog ci bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte, ki dog bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte, ki fàtte dal di lekk mbaa mu naan ci bëccëgu weeru koor, mu ne fa alayhi alqadaau faqat, fa alayhi alqadaau faqat, kooka la ko war mooy mu fay bis booba kese, bis booba da koy fay. Waaye masala mi romboon nañ ko ci fan yi weesu, wax la li ci wér ci wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bay wax ne man nasiya, képp ku fàtte, fa akala aw sharib, mu lekk mbaa mu naan, wa huwa saa'im, fekk dafa wooroon, fal yutimma sawmahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wëyal kooram gi, na mottali kooram googa, fa innama at'amahu allahu wa saqa, ndax kooko day Yàlla ko Leel, Yàlla ko nandal, du ak tayefam. Koor googa da koy continuer te du ko fay, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam. Waaye newoon naa la ne la ngirub al imam Malik rahimahullah, te boroom téere bi taalif téere bi ci ngiru Malik, dafa wuuteeg ñi nga xam ne ñooy jumhur, mooy ñi ëpp ci boroomi ngir yi, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jëm ci xadis booba. Moom al imam Malik rahimahullahu taala dafay fayloo képp ku fàtte ba lekk baa nga fàtte ba naan. Waaye li wér mooy li xadis ba wax. Mu ne wa kadalika man afdara li daruratin min marad, dañ ciy boole na ñoom it dañ ciy boole képp ku dog te la ko dogloo mooy nee nañ loo xam ne nécessité la, darura, darura min marad, ak tawat, feebar, dafa feebar moo tax mu dog. Kooka bis booba mu dog da koy fay, loolu la chak mais ki nga xam ne dafa am ngànt ci feebar, kooka borom bi tabaraka wa taala may na ko mu dog ci weeru koor, waaye fan yooya mu dog, bu weeru koor jeexee da koy fay. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci ayatu siyaam, ne képp ki nga xam ne ni koor gi da ko fekk ci mu tawat, mu feebar, wala mu nekk ci ab tukki, wala mu nekk ci ab tukki, kooka day bu weeru koor jeexee na wàññi la mu dog mu fay ko. Moo tax mu teg ci masala mooma ne wa man saafara safaran tuqsaru fihi salaa falahu an yuftira wa in lam tanalhu daruratun. Képp ku tukki, ñoom almalikiya ñu tënk tukki booba ci mu nekk tukki boo xam ne dees na ci wàññi julli, tukki boo xam ne dees na ci wàññi julli. Te romb nañ ci téere bi ci ngiru alimam Malik rahimahullahu taala ban tukki lañuy wàññi julli, te dina ko wax ci kanam wa man saafara aqalla min arbaati burudin. Ñoom tukki bi nga xam ne dees na ci wàññi julli mooy nee nañ tukki boo xam ne ñeenti burud la, burud jamu barid, ñeenti barid la. Ñeenti barid waxoon nañ la foofa ci salaatu al musafir ne la mooy tolloog presque 80 kilomètres. Tukki boo xam ne yegg na ci 80 kilomètres, ñeneen ñi ne 84, ñeneen ñi ne 83, ñeneen 85. Ala kulli xaal, tukki bu yegg foofa ci ngiruk alimam Malik rahimahullah ci lay daganee ci yow nga wàññi julli. Fii it mu ñëwaat ne la tukki bu ñuy wàññi julli lañuy maye nit ki di ci dog. Maanaam ci ngiruk alimam Malik rahimahullahu taala, boo tukkee tukki boo xam ne néew na 80 kilomètres, daganul ci yow nga dog, daganul nga dog. Waaye foofa lañu waxoon fële lañuy waxaat fii ci ne borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ci wàññi julli dafa boyal li nga xam ne mooy ab tukki, dafa boyal li nga xam ne mooy ab tukki, ba ci la almuxaqiquuna min ahli al-ilm su mel Cheikh al-Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala waxee ne lépp loo xam ne rek dees na ko tuddee ab tukki ci urf, ñu tuddee urf mooy ci li ñi xam ne loolu ab tukki la. Booy dem da booy tàggoo dañ naan danga naan dangay tukki, wala dañ naan moom day tukki na, même bu fekkee matul 80 kilomètres. Buñ jàppee ne ab tukki la rek da ngay wàññi julli. Kadalika am nga droit dog.
Sa koor bu la fekkee ci weeru koor, ci laay jañ la waxoon sànq, borom bi tabaraka wa taala ne man kaana minkum maridan aw ala safarin, moom it mu boyal li nga mooy ab tukki. Képp nga xam ne ni weeru koor dafa fekk mu tawat wala mu nekk ci ab tukki, fa iddatu min ayaamin uxar. Waaye fii dama la ko faral di waxee, daf lay wax li nga xam ne mooy ngiru al-imam Malik rahimahullahu taala. Moo tax mu ne la wa man saafara safaran tuqsaru fihi salaa, képp ku tukki tukki boo xam ne dees na si wàññi julli, falahu an yuftira, kooka bu ko neexee nee na mu dog, wa in lam tanalhu darura, donte ne yeggul ci ak nécessité ci dog. Te loola ci téere bi Umda démb waxoon nañ la xaalaat yi nga xam ne moo aju ci dog ci tukki, kañ lay war ak kañ lañ koy sib ak kañ lay yam ci yow, bu la neexee nga woor, bu la neexee nga dog, ak lan moo ci gën. Bu fekkee dafa dem ba yam ci yow tukki booba, yeggoo ci ak nécessité ci dog, nga woor ak nga ñàkk woor moo yam ci yow. Ñenn ñi ne nga dog moom moo gën, ñenn ñi ne nga woor moom moo gën, ñi ne nga dog moo gën, ndax ab kado la bu la borom bi tabaraka wa taala jox. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa wax ne borom bi day bu la mayee dara dafa bëgg nga jël ko. Ñu ne kon dog moom moo gën. Ñeneen ñi ne woor moom moo gën, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor ci tukki. Te waroon nañ xadis bay wax ne tukki nañ ab tukki, moom ak Abdullah ibn Rawaha rek ñoo wooroon ci Ramadan ak yeneeni tukki daan na si woor, te moom Yonent bi sallam du def lu li gën. Ñu tegtaloo ñoom ñi wax loola ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du def lu dul li gën. Ala kulli xaal, li ci borom xam di wax laalla raajih, maanaam xëj na loolu looy li gën a yanu maana, te mooy dafay dellu ci nit ki. Bu demee nag bu mbir yi yem ci moom, lépp yem ci moom, ñu ne woor moom moo gën, ndax bu fekkee weeru koor la nga woor ko ci moom moo gën nga koy bàyyi ba weeru koor jeex nga koy woor feneen. Mu ne wa alayhi alqadaau, ki dog ngir ab tukki kooka fay da koy war, fay da koy war. Ahmad, Ahmad, bu leen dox ci kaw suuf ak tànk. Mu ne wa sawmu ahabu ilayna, moom dafa tànn ne woor nag moom moo gën. Dafa jëm ci ne bu demee ba mbir yi yam nga woor moom moo gën. Wa sawmu ahabu ilayna, nga woor moom moo gën, moom lañ tànn la la bëgg a wax. Moom la tànn moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Mu teg ci ne wa man saafara aqalla min arbaati burudin, képp ku tukki ab tukki boo xam ne gën naa néew distance biñ la waxoon sànq muy 4 barid, 84 kilomètres wala 83 kilomètres, ku ko tukki fa danna anna alfitra mubaaxun lahu, mu yaakaar ne dagan na ci moom mu dog, kooko day bu dogee fala kafarata alayhi, naam kafaara du ko war, waaye wa alayhi alqada, day fay bis booba. Ci ngiru al imam Malik rahimahullah, képp ku tukki nga jóge fii Thiès dem Dakar, ah man dama dégg ne ku tukki moom mën naa dog, nga jóge fii Thiès tukki dem Dakaru daal di dog, da ngay fay. Malik yooni ko jógee Thiès ñëw dem Dakar, mbaa nga jógee Dakar ñëw Thiès, xam naa matul 80 kilomètres, est-ce que daal matul 80 kilomètres, ay 70 la ñoo xaw ma naan. Bu boobaa boo si dogee nee nañ dangay fay. Waaye wax naa la sànq li wér ci masala mooma. Bu fekkee ne nag danga ne maliki nga, Lu Maliki yi wax rek yow loolu ngay def, kon boo tukkee bul dog. Wa kullu man aftara mutaawilan fala kafarata alay. Ñu ne képp ku dog, képp ku dog te ba ngay dog danga def li ñuy naan taawil, te mooy daa am foo ko teg nga yaakaar ne noonu la, fekk du noonu, moo tax nga dog, kooka kafaara du ko war, kafaara du ko war. Waaye ndax day fay? Ñoom dañ lay fayloo. Taawil comme lu mel nan, comme ki yaakaar ne jant bi sona ba mu dog, mu dog ba noppi nekk jant bi sowul, kooku da koo teg ci taawil gu wér, maanaam li mu dafa yaakaaroon, ndax mës naa dal nit ñi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn soxna yi nettali ko, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nit ñi dog ba noppi ñu gisaat jant bi, nekk te jant bi des na sowagul. Mu ne waaye keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu leen ñu fay, digalu leen ñu fay, daa am lu doxoon seen digganteeg jant bi ba ñu jàpp ne jant bi sona, bi ñu dogee ba noppi lañu gis ne jant bi ndekete des na. Loolu mooy lu mel ni taawil, gën naa yaatu lool, ndax li mu wax ni fii ci kaw taawil la encore, mooy ki tukki jàpp ne tukkeem bii dagan na ci mu dog, ñoom ñu ne la tukki bi du tukki booy dog, ndax du tukki booy wàññi julli, ñoom ci loolu lañ ko tënk, kon ñoom dañ ko jàppee taawil la. Naam nee nañ duñ la kafaara loo, kafaara waru la, waaye fay war na la. Mu ne wa innama alkafaaratu ala man aftara mutaammidan bi aklin aw shurbin aw jimaa'in ma'a alqadaa. Ni fi nag meneen masala ne kafaara ki mu war, kafaara ki mu war, kafaara mooy nga far bàkkaar bu mag booba nga def, te far gi mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waaja dina ñëw, dina ko junj ci ba mu waxee aw jimaa'i, waaja ba mu jotee soxnaam ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko ndax am nga jaam boo goreel? Waaja ne ko déet. Mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yoo xam ne doo tàqale seen diggante, ñaari weer yoo xam ne danga koy sart, dangay sarale woor ko. Mu ne ko déedéet, munu ko. Mu ne ko ndax mën ngaa leel 60 miskin, 60 miskin? Mu ne ko amu ko. Mu ne ko toogal. Ba ñu indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab sarax boo xam ne kenn ci jullit yi moo ko indi, mu jox ko waaj ne ko demal nga saraxe ji ko, ndax lan nga génn ci guuta gi nga dugg, mooy li mu def ci weeru koor. Waaji ne ko ndax waaw, ndax ma sarax ko koo xam ne moo ma gën a ñàkk man, ndax man day fa ma dëkk maa fa gën a ñàkk. Ma bayna laabatayha afqaru minni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fay ree reetaan waa ji lii mu def ba noppi ñu naan ko jëlal li saraxe ji, ba noppi mu bëgg kaa sarax boppam. Mu ne ko jëlal yóbbul sa waa kër. Loolu mooy kafaara. Kafaaratu lan? Kafaaratul jimaa fi nahaari ramadan, mooy kafaara ki jote ak soxnaam ci bëccëg weeru koor. Fii nag mu dëxëñ fi boole fi ne kafaara ki mu war mooy képp ku dog te tey ko. Loola ñoom ci ngir gi loolu la ñuy wax ne man aftara mutaammidan, ki dog te tey ko bi aklin, moo xam dafa lekk, aw shurbin, mbaa dafa naan te tey ko, aw jimaa'in, mbaa mu def rapport sexuel ak soxnaam, kooka la kafaara di war ma al qadaa, ànd ak ne bis booba dañ koy fay, ànd ak ne bis booba dañ koy fay. Waaye li wér ci masala mooma mooy ne kafaara bi sharia mi ngi ko teg ci Ki jote ak soxnaam, kafaara bii nii mooy li la wax léegi, mi ngi ko teg ci ki jote ak soxnaam bëccëgu weeru koor. Amma ki tey lekk bëccëgu weeru koor mbaa mu tey ba naan bëccëgu weeru koor, kooku naam def na bàkkaar bu mag. Kon muy tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, def na lu rëy bàkkaar, tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Bal borom xam-xam wuute nañ sax ndax bis booba da koy fay am déet. Bismillah, Allah ibn Uthaymin rahimahullahu taala danaan ki tey def loola bis booba même bu ko fayoon des ko nangu. Waaye ñu bari ci borom xam ne nañ bis ba lay fay, da koy fay, waaye benn bis lay fay. Du comme ñenn ñi niñ koy waxee ci kafaara gi ne ku tey dog ci bëccëgu weeru koor ñaari weer ngay woor, ñaari weer nga koy fay. Allahu taala alam. Mu teg ci mu ne wal kafaaratu fi dalika, kafaara gim la wax foofa, itaamu 60 miskinan, mooy nga leel 60 miskin, muy 60 miskin yoo xam ne danga leen jox aw ñam. Ñam woow fii mu ne muddan li kulli miskin, muddan li kulli miskin, miskin bu si nekk nga jox ko lu tolloog muddu bi muddi nabiyi alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam, ci muddu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaam la wax, waaye borom xam dañuy sib ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy tudd di wax alayhi salaam kese kese kese. Da ngay wax alayhi salaatu wassalaam, nga dajale assalaatu ak assalaam, mais bul yem ci salaam kese. Borom bi tabaraka wa taala bi muy digle ñaar yi la digle: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dam ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu. Kon assalaat ak assalaam ngay boole ci boo tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ci mudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mudd mooy tibbub ñaari loxo, moo xam dugub nga tibb ba mu fees sa ñaari loxo yi, ci ku diggu doomu ci nit ñi, du ku ndaw waaye du ku rëy lool, ku ay loxom rëy lool waaye ku yam. Bu tibbee ñaari loxom yi ba mu fees ak ceeb wala ba mu fees ak dugub wala pepp yi, lépp loo xam dañ koy natt, loolu mooy mudd. Benn bi mooy mudd, ñeent yi mooy saa, ñaari mudd mooy nisfu saa, ñeenti mudd mooy saa. Mu ne nag ci mudd Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nooy xamee mudd Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Boroom xam-xam yi natt nañ ko, wutal ko pot boo xam ne dañ naan la lii saa nabawi, saa la, dafay tolloog li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan natt. Maanaam dañoo jël nattukaay bi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, nattukaay bi mu fi bàyyi woon muy saa bi mu daan nattee, moom la ñu copier. Ba léegi sax yegg na ci ñu wutal ko wax ñaata gramme lay tolloo, waaye moom lañ copier ci gàttal di ci defar saa yu mel noonu, muy pot bu mel noonu, pot bu mel noonu ñu koy tuddee as-saa nabawi. Ñenn ñi bu ñu demee Madina di ko jënd foofu, di ko jënd di ko nattee. Léegi muddu saa boobu ñeenti mudd la, waaye fii waxoon nañ la ci li weesu ne li gën a wér ci itaam mooy leel gi ngay leel ngir kafaara nisfu saa, mooy ñaari mudd. Fii nag benn mudd la wax, ñaari mudd. Te it li gën a wér mooy ne ñam woowa dangay xool li waa dëkk ba di dundee wala lu ëpp lu ñuy dundee nga génne ko ci. Moo xam ceeb, ci ceeb nga ko génne, comme waa dëkk bi ceeb la ñuy gën di lekk, wala dugub wala mboq. Bu fekkee dëkk yi nga xam ne tàndarma dafa bokk seen dund, Lu ñuy dundee, mën nga ko génne ci tàndarma, ci blé, ci yenn dëkk yi, ila axiri. L'essentiel na nekk loo xam ne waa dëkk ba moom la ñuy dundee, taam la. Kadalika, comme ni ko al-allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ñam woowa boo ko génnee nga togg ko ba mu nekk ñam woo xam nit ki mën na koo lekk muy repas, nga dajale ñooña miskin yooya, muy 60 miskin yooya, toggal leen loo xam ne dina leen doy, nga jox leen ko, kafaara boobu wàcc na la. Wala nga yëkkati lu tol noona ñam woowa, par exemple, nga jox ko miskin yi, waaye nga jox leen luñ ko toggee ba ñu mën koo jëfandikoo. Loolu mooy kafaara. Nee na nag fii kafaara gi mooy 60 miskinan. Mu ne fa dalika ahabbu ilayna. Moom dafa tànn, wala ci ngiru Malik dañoo tànn ne kafaaratu al iftaar amdan, su mel moo xam lekk la wala naan wala rapport sexuel, boo koy kafaaraal, nee nañ li leen gënal mooy leel miskin. Loolu la jublu ci fa dalika ahabbu ilayna, nga jiital loola moom moo gën ci ngiru Malik. Donte ne nee na walahu an yukaffira bi itqi raqabatin, bu ko neexee nag mu far bàkkaar booba mu def ci goreel ab jaam. Bu amee jaam bu mu goreel, mu goreel ko bu ko neexee, aw siyaami shahrayn mutataabi'ayn, wala mu woor ñaari weer yoo xam ne dafay tegaloo. Nga gis ne kon almalikiya dañoo jëm ci ak taxyiir ci kafaaratu alfitr fi nahar ramadan, maanaam dañoo jëm ci ak taxyiir, mooy di la tànn loo ci ñett yi, donte ne dañ ne bii moo ñu gënal, nga leel moo gën, waaye boo defee bii wala nga def bii yépp baax na. Waaye waxoon nañ la ci darsul umda ne la kafaara bii nii muy far bàkkaar bii, waa ji bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadiis ba wanewul luy tànn loo, bal da koo laaj ndax am nga jaam boo goreel. Ba mu ko ne amu ko, ci la doog a jóge ci loola ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yooyu tegle? Mu ne ko munu ko. Mu doog a jóge ci loola ne ko ndax mën ngaa leel 60 miskin. Maanaam waxin woowa moo waral ci boroom xam-xam yi ñu ne kon laysa ala taxyiir, du ak tànnloo, du ak tànnloo fekk mënul la leen. Du ñu jóge ci bu njëkk bi fekk mënu ko wala amu ko, ndax bu dee goreel jaam la, mën na koo ñàkk am, amul jaam bu mu goreel fu mu nekk, amul ay jaam yu muy goreel. Ñu ne ko waaw, kon da ko amul. Waaye koor gi moom, bu fekkee mën naa woor ñaari weer, koor gaa koy war, du ko wàcc, du ko wàcc, du bàyyi koor ga di jëm ci leel. Moom ak kafaratu zihaar ñoo yem foofa. Ki Yàlla subhanahu wa taala wax ci almujaadila, walladina yudahiruuna min nisaa'ihim, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala foofa dafa toftale kafaara gi ba mu jiitalee itqu raqaba, muy goreel jaam, dane fa man lam yajid, ku ko amul, ku ko amul la wax, ku ko amul la doon wax, fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn, na woor ñaari weer yoo xam ne da koy toftale ki zihaar. Ba mu ñëwee ci koor googa dane fa man lam yastati, ki ko mënul, wax jooju dafa leer, ki ko mënul, fa itaamu 60 miskinan, kooko mooy doogu ñëw nag ci leel 60 miskin. Kon ala tartib la, ala tartib.
Kon al muhaqiqun min ahli ilm ci loolu lañ jëm ci ne kafaratu zihaar. Zihaar mooy ki wax soxnaam anti alayya ka dahri ummi, def naa ni sama ndey, liyaadu billah, ci araamal ko ci boppam, maanaam yaag sama ndeyam ci man, ci araamal ko ci boppam. Loolu wax ju bon la, munkar min al qawl wa zuur, wala si Yàlla àtte waru koo wax. Yàlla teg ci moom punition bu diis booba ne ki xës ba wax loolu soxnaam, soxna soos da koy araam fekk deful kafaara. Naka ngay lëkkalee sa soxna ak sa ndey ji la jur ci araam, sa soxna dagan. Bu ko defee kooku da koy araam fekk deful kafaara gi, min qabli an yatamassa, fekk kafaara googu defu ko, du jege soxna soos, du ñu laalante. Kon ni foofa nekkee ala tartib, kadalika lii ala tartib la, maanaam dañuy toftale kafaara gi, du ala taxiir comme nii ko borom téere bi waxee fii ne ñoom jiital itaam moo leen gënal, itaam lañ tànn. Boo defee atq nag baax na, boo defee siyaam muy woor baax na, waaye itaam moo leen gënal. Mu ne walaysa ala man aftara fi qadaai ramadan mutaammidan kaffaara. Walaysa ala man aftara, ki nga xam ne dafa dog ci fay weeru koor, ci fay weeru koor, te dog googu mu dog mutaammidan fekk moo ko tey, kooku kafaara waru ko. Maanaam ki nga xam ne dafa amoon bor ci weeru koor, weeru koor jeex, mu am yéene fay, daldi woor ci bis yi, mu woor ba sa digg ba tey ko dog, mu woor ba sa digg ba tey ko dog. Koor googu mu doon woor ngir fay farata la, farata la, ndax la mu bàyyi woon ci koor lay fay nii, ba mu ci duggee la dugg ci farata. Ndax dagan na ci moom muy tay di ko dog comme ni mu daganee ci koorug naafila, ndax naafila comme niñ ko weesoo woon dagan na ci nit ki mu woor koorug naafila ba ci digg bëccëg gi mu dog ko te dara du ko ci fekk. As-saa'im al-mutatawwi' amiru nafsihi, romb nañ xadis boobu. Bu ko neexee mu continuer kooram nga, bu ko neexee mu dog, dara du ko ci fekk, koorug naafila. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor koorug naafila ba ci bëccëg gi ñu indil ko, ñu indil waa këram, maanaam ci kër gi ñu indi fa xays, mu dog koor ga. Ndax xëy na dafa xëyoon ne soxna yi ndax dara am na fi, ñu ne ko ah tey day dara amu fi, mu ne kon day woor naa. Bi mu wooree ba ci digg bëccëg bi am lu ñu indi ci kër gi muy xays, loo xam ne tàndarma lañ ko daan defaree ak aqib, muy soow mu ñu wowal ak samn, muy diw lañuy jaxaseeg tàndarma ba mu neex lool, ñu indi ko ci kër gi mu dog. Kon booy woor kooru naafila boo si dogee dara du stop, mais ngay fay loola ngay fay farata la, amoo droit dog. Boo si xasee ba dugg amoo droit dog. Koor googu la wax ne kiy fay weeru koor bu fekkee dafa dog te tey ko, kafaara du ko topp. Waaye naam kafaara du ko topp, waaye ndéem moo ko tey dafay bakkaaru ci dog googu mu dog koor googu, ndax farata la, da koy fayaat bis boobu. Ñoom li tax mu wax la lii, dañuy tàqale ci ngiru Maalik, dañuy tàqale ci dog ci bis boo xam ne dafa doon fay ci koor te tey ko, ak ki dog ci biir weeru koor te tey ko. Wax naa la fële ne la ki dog ci biir weeru koor te tey ko dañuy war a ci moom kafaara. Ki nga xam ne nag ci fayuk weeru koor ci la dog te tey ko, ñu ne kafaara waru ko. Waaye wax naa la Ñaari masala yooyu yëpp la sa wér ci waxi boroom xam-xam yi. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.